Ñoom ñu defal ko seen bopp. Loolu moo tax tey ci exporter, ils sont les champions. Tey booy jënd vaisselle, ustensile de cuisine bi nga wax, fan la jógee? Turquie ak dëkku naar yi. Li ci ëpp, parce que bu chinois bi baaxul, gars yi duñ ko jël, duñu ko faratal. Turquie ngay jëndee, mu am ay kii yu baax. Mais seen waa réew, seen nguur da leen dooleel ca bu njëkk ba tax ne ñoom dañ cee dem ba suur, ba mën ko yóbbu kër boo dem, et puis à des prix très abordables en Turquie ou dans d'autres pays arabes, nga am ko ci prix yu baax. Moo tax seen réew suqali ko ba ñoom ñu mun ñu exporter, di ñu ko jaayal muy cher ci ñun. Donc à un moment donné, nguur gi mënuñu fexe ba bañ leen a laal. Il faut à un moment donné que vous arrêtiez de prendre tout ce qui est nécessaire pour nous pour l'exporter. Bàyyi leen ko ak ñun ba pare ngeen dooleel ñu gënul.
Li ma gën a jaaxal mooy man ci élection yi ba léegi gisuma benn politicien bu jóg wax ci affaire dund bi ak condition de vie sénégalais yi.
Parce que moment ñoom xiifuñu. Ñun ñii ñoo xiif. Xiifuñu, maruñu. Boo demee ci
seen doom yaa ngi jàngi, dëgg la, effectivement.
Seen kër yi, ci période de campagne bi, da ngay dem table buffet tous les jours. Parce que dañuy am ay gan yuy dugg di génn. Fruits yi, waaw, mi ngi noonu fees dell. Ñun ñëpp, ku ci nekk am nga mbokk buy politique wala autorité la ci réew mi. Et il y a aussi les réseaux sociaux, n'est-ce pas, Binta Ba? Ku xiiful du xam ñi xiif.
Mi ngi noonu.
Ñi xiif rek ay daje.
Patriotisme économique. Dëkk bu développé, looloo lay tax a développé. Tey jii bu fekkee ni Indien yi dañu fi ñëw yóbbu kilo aluminium bi ba nga xamante ne mi ngi jar 700, te bu njëkk ba 400 la doon jar wala 500, ñii léegi pour ñoom ñu am ci accès, dañuy quémander, dañuy ñaan ñiy jaay ngir Yàlla dimbali leen ñu mën jënd. Loolu c'est un problème ci réew moo xamante ne seen réew la, Indien bi ëppalewu leen fi. Defuñu, bañuñu kenn, on n'est pas raciste, mais nag suñu réew moo ñu gënal. Encore une fois, état bi bu mënee def entreprise boo xamante ne dafay jël ñu mel ni ñii ñuy defar ay cin, comme ni ko madame Cissé waxee, bu ko defee dinañ indi cartographie boo xamante ne dinañ ko perfectionner, ne nii lañ bëggee léegi ci ni mel, nii la ñu bëggee leneen ak leneen mel ko, wala wa ilaa bu ko état bi deful, ku ci mel ni Bougane Gueye Dany moom laay njëkk a interpellé, ku ci mel ni Youssou Ndour, ku ci nekk boo jëlee sa as tuut, mën nañ nekk ay actionnaire, boole entreprise boo xamante ne dinañ recruter képp kuy defar cin. Bu ko defee ñu defal leen entreprise boo xamante ne ñoom dinañ defar, léegi après ñu koy jaay ci marché bi, état bi jàppale leen, bloqué li nga xamante ne mooy ndab yi dugg Sénégal, su ko defee ñi mën a liggéey. Donc am na ay perspectives yoo xamante ne c'est bien possible, réflexion bi mi ngi fi, lépp mi ngi fi, volonté rek moom mooy des, mais nag il faut que ñu yeewu ci loolu, parce que Sénégal il faut que mu développer, Asma.
Et puis quand on parle d'un pays émergent ou en voie d'émergence, on remarque en général lépp luy mën na suqali réew mi ba pare ba noppi réew mi mun ko exporter. C'est-à-dire il faut pas qu'on pense tout de suite à emmener ci bitim réew. Bu boobaa ñoom ñooy gën a jëriñu, te ci li ñuy jëriñu ci ñun la ñuy indiwaat ci suñu réew jaay ñu ko. Alors que si on renforce chaque secteur, chaque secteur informel aujourd'hui moo monté véritablement l'économie de notre pays. Alors ces secteurs informels là, mais il faut les formaliser. Il faut leur donner de la force, du tonus. Et quelque part ce tonus ak force boobu ñoom dañ koy delluwaat réew mi, ba tax ne nag nguur gu mënta ñëw mën nga dem ba avancer, vu que l'État est une continuité, que le président Macky Sall est presque à la fin de son dernier mandat. Bu ko defee moom mu mën a dem, keneen mën a ñëw toog wëyal li ni mel. Les Sénégalais sont fatigués, ils ont mal, ils se sentent abandonnés, ils se sentent orphelins. Et à un moment donné, il faut qu'on arrête. Mënoo lekk ba suur, man ma xiif.
Dañoo sonn ci consommer local boo xamante ne dañ koy wax rek te duñ ko jëfee. Ba ngay da ngay naan consommer local, consommer local, ba pare di favoriser. Ñuy gis taux importation bi ni muy bëree. Gis nga, boo xoolee marchand ambulant yi, koo ci laaj, ñii jàng nañ ba pare yor seen ay diplôme, ñii ay menuisier lañ woon, ñii ay mécanicien lañ woon, ñii ay dañ doon liggéey ci ferraille, ñii am nañ ay métiers yoo xamante ne jàng nañ ko ba pare. Mais da ngay dem jàng taseeg patron bu mel ne man, mu lay jox ay 1000 francs boo wàccee. Ñu ci bëri déserté nañ seen liggéeyukaay, bàyyi nañu seen formation boobu ñu defoon, seen métier boobu ñu am, bàyyi nañ ko. Ndax lan? Da ngay dem ba déggu ngay am ci li ngay liggéey, ndax da ngay liggéey di son te doo ci am dara. Xam nga ni ñii di lakk ay cin, bu ñu wàccee wàccaale 100, bu ñu ko defee ñaari yoon gisuñu seen bopp, dañuy préféré dem jëndi benn body 300, dem taxaw ci tali bi. Léegi loolu gën a indi désordre ci dëkk bi. Nañu xool li ñu organiser, moom moo gën ñu avancer, ñu def petit à petit, moo gën tey ñu laal lii, suba ñu laalale loolu.
Effectivement, ëpp ñu leen xam-xam, ndax nag xam nga ñoom boo wax ak ñoom rek ñu tontu la. Ëpp ñu leen xam-xam benn yoon, te suñu xam-xam màccul ci lépp itam. Waaye da di rek ñun dañoo bokk ci askanu Sénégal, te luy métti ci askan gi ñun dañ koy dund ak ñoom, ndax ci lañ bokk. Yéen itam ci ngeen bokk naam, waaye bu fekkee ni Yàllaa dogal ngeen sut ñu, da ngeen di nangu humble, wàcce waat seen bopp ba ci ñun, te xam ne ñun ñoo leen fal, du dëgg? Ndax politique gi bu jotee, voté bu jotee, dañuy dugg ci askan gi de.
Lu ñu noble noble, da ngay gis ñu sol bot. Moo tax balaa campagne di jeex, ñoom ñëpp jeex tàkk. Aïcha Binta Ba, mais c'est vrai en plus.
Mi ngi noonu, Asma, on est dans notre rôle. Ñun presse bi moom, lu baaxul indi ko, lu baax ñu waxtaanee ko, loolu mooy suñu rôle. Ku nekk rek bu yemee ca la nga xamante ne moom la nekk, Sénégal dafay jëm kanam. Asma, bu ñu fa jógee nag, dañuy jël roppalaan dem ànd ak Ndeye Khady Diouf, bu ko defee mu yëral ñu feneen lan moo fa xew, ñu dellusiwaat léegi léegi sur le plateau.
Ñàkkub jën ca marché local bu Podor doon na lu jaaxal ki nga xamante ne moom moo jiite service départemental bi yëngu ci wàllu pêche foofee ca département ba. La ko waral di ñeent ci ay cours d'eau daal dina jege lool bi lépp diiwaan. Moom Serge Émile Tap seq waxtaan wu yaatu ak waa APS, di xamle ne li ëpp ci jën gi ñuy nemmeeku ca marché local bu Podor mi ngi bawoo ci ville côtière yi di Dakar, Saint-Louis ak Nouakchott. Mu rax ci dolli ne lu ni mel xel mënu koo nangu, ndax bu weesoo fleuve Sénégal, département bu Podor dal dina am ñett ci ay cours d'eau, mu di Doué, Gaayo ak it Ngalanka. Turquie mi ngi jànkonteeg yokkuteb njëg boo xamante ne mësu koo am, ba tax na kii di njiit la di Recep Tayyip Erdogan jël dogal fas yéene wàññi TVA bi ci yenn ci ay produits. Xibaar bi kon mu ngi ko xamle samedi bi ñu weesu. Wàññite boobee dina jóge 8% boo jël jëm ci 1% boo jël ci produit yi nga xam ne askan wi dañu koy jëfandikoo ci wàllub dund. Dogal googee mu daal di jël dina wàññi meruk askan wi, ndax gulee Turquie di jànkonteeg yokkute njëkk yu ni toll.
Justement, mi ngi noonu, Turquie boobu ñu interpellé, moom itam am na foo xamante ni xëy na dina taga tembe ci ñoom. Bu fekkoon heure bi ñun bay dunde bi naatoon na ci ñun, mënoon nañ leen jaay.
Dëgg la de, Asma, boo lekkee ba suur moom, la ca des da nga koy maye wala nga jaay ko. Dañuy dem fële ca Podor. Foofu nag, chef service départemental de la pêche et de la surveillance de Podor, moom nag mi ngi xamle ni Podor jamono ji lu ëpp lu ñuy jëfandikoo ci jën dañ koy jëlee fi nga xamante ne moo di Dakar wala Saint-Louis wala itam sax muy jóge ba Mauritanie. Moom nag nee na mënul comprendre loolu, ndaxte boo jëlee Podor nag am na quatre ci ay cours d'eau yu fa nekk. Donc je pense que posé na déjà le débat, war nañ ci mën a réfléchir. Xëy na mën na nekk climat bi, xëy na mën na nekk leneen, mais moom Émile Tab, Serge Émile Tab, mu ngi ci indi ay réflexion bu baax a baax, Asma. Bu ko defee nag, jën yi nga xamante ne ñoom ñooy nekk ci dex yi, comme niñ koy waxee, dafay neex lool pepesu pour suñu mbokk joolaay ñiy seetaan. War nañu xool naka lañ ko gën a mën a suqalee fële ca Podor. Bu ko defee duñu jéggaani beneen jën di ko ut. Ñu jeexalee ko nag fële ca Turquie, ci dëkkub Recep Tayyip Erdogan. Ñoom itamit daa mel ni li ñu dal moo leen dal, ndaxte jamono ji lépp loo fa laal rek dafa yokku. Waaye nag njiitu réew ba jël na fa ay dogal yu ama am solo, ndax TVA bi ñu gën a xam taxe sur la valeur ajoutée, jëlee na ko de 8% yóbbu ko ci 1%. Te nag nee na décision boobu daar daar ci nañ ko jëlee, nañ ko appliqué. Ba tax na niki démb rek waxoon na ñëpp ñu wàcc contrôler ndax ñi nga xamante ne ñoo di jaaykat yi jëfee na ko. Ci yooyu les produits nag bokk na lu ci mel ni ndawal, jën, légumes, sucre, waaye itam diwli nag yu ni mel. Moom daal mu ngay sàkku ñu wàññi ko bu baax a baax. Yenn ci ay détracteur am nag nee nañ ko na muy doxalee réew mi ci wàllum koom-koom moo baaxul dara, moo tax jamono ji lool laal rek, Asma, foofu ca Turquie dafa yokk bu baax a baax.
En tout cas mi ngi noonu, gis ngeen ni féppay métti, mais des présidents yu am dayoo ñoo mën a faire face pour sauver leur peuple. Erdogan li mu def nii mooy joxe directive rek doyul ci président, da ngay yebal ñiy surveiller directive boobu ndax arrivé na à bon port. Bu fekkee ne arrivé wul à bon port, sanction bu soxlaa man mën na nekk sax nga bañ ko siwal, waaye di nga sanctionner ñi nekk ci suuf ba nga xam ni ëllëg loo leen sant rek dinañ ko def kéem ni nga ko santee. Kon nag c'est important, c'est très très important d'avoir un chef d'État qui aime sa patrie.
Mu ngi noonu, njiit nag ëppoo nit ñi juddu, ëppoo nit ñi dara, mais dañ la yaakaar, yaakaar ni yow yaa leen gën a mën a doxal yëf yi, moo tax ñu dénk la ko. À chaque fois ñun itam, Asma, je crois que la presse est dans son rôle. Lépp li nga xamante ne mu ngi xew ci réew mi, yoon la ñu indi ko càmbar ko, moo xam mu baax, moo xam mu bon, dinañ ko fi indi waxtaanee ko, ndax loolu mooy suñu rôle. Di si souhaiter joyeux anniversaire sama rakk jooju Adel, di ñu seetaan fële ca Kër Mbay Fall. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Asma, tey lii la ñu indi woon ci xibaaru koom-koom.
Ayca, mi ngi noonu, xibaaru koom-koom bi ba tey suqalikuwul fenn te xamuñu ba tey fan lay suqalikoo, waaye bu ñu la toppee yàgg-yàgg, incha Allah xëcc bu daggul dina dikk, bu ko defee ñu am solution. Madame Cissé, xaw ñu ñëw ci yow tuuti. Ah, bu ko nga ne jën bi doo si wax.
Loolu laa la bëggoon wax. Non, non, du ma ci wax. Non, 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 du ma ci wax, Binta, bàyyi noonu rek.
Ayca, ayca, xol bu jeex mooy def lool ci askan. Nit dem ba ci réewam, lii metti ko ba amu ci kàddu. Kon nag dañuy naan accam.
Des na tuuti ñuy lekk mburoog moutarde.
Ah.
Waaw.
Gars yi de nee nañu fii ak Fii ak 30 ans, bu ñu sàgganee, dinañu togg ceebu jën te du am jën.
Moutarde bi sax wóorul. Wallaay.
Ndax jënu Sénégal gi ñuy jël di ko yóbbu tugal ak bitim réew, ba pare ñoom ñu koy defaat ci bouteille wala ci boîte ba mu baax.
Ñëwaat.
Indiwaat ñun ko, indiwaatal ñu fi. Géej sax bu yàggee dootul am, France nga koy jëlee. Ayca, mi ngi noonu, ñun daal ñoo ngi noonu rek, Yàlla baax na. Bienfait, vertu de la moutarde, pour parler du pain moutarde.
Mi ngi noonu Asma, comme ni nga ko waxee, li safal suñu ay plat nag bëri na, ba tax na tey ci astuce rek dañuy xool parfois fruits et légumes, mais tam dañuy xool yenn condiments yi nga xam ne ñun moom la ñuy assaisonner suñu ay cuisine, ba tax na non seulement dafay neex, am goût saf-sap, waaye tamit couleur bi rafet, waaye tamit taamu nañ ci li nga xamante ne moom mooy ay ferñeent, moom mooy ay vitamine, ndaxte lekk ba suur bëri na ci ñuy lekk ba suur jamono ji, te li ñuy lekk amatul benn vitamine. Ndax lan? Togg bu yàgg moo koy waral, wala ba tax na ñuy jënd produit yi nga xamante ne dañ koy conserver lu yàgg, ba tax na amatul benn vitamine. Nañuy consommer lépp loo xamante ne rek dafay daal di naturel, ba pare ñu xam aussi degré bi nga xamante ne moom lañ koy consommer, def ci baax ci sa wérgu yaram. Ba tey baax na ci astuce ñuy xool produit yooyu nga xamante ne ñun dafay baax ci ñun, bu ñu koy sàgganee benn yoon. Rawatina nag d'habitude bu ñu nee produit alimentaire, dañ koy topp. Bu ñu ñëwee ci graine bi, dañuy ñëw ci feuille bi, lépp lu nga xamante ne rek moom ëmb na produit alimentaire boobu dafay daal di baax ci ñun. Donc il faut que ñu ci fàttali askan wi nga xamante ne ñoo koy utiliser tous les jours, te kenn ku ci nekk boo ko laajee tey, boo génnee nga ne moutarde ban vitamine la am, dañuy xoolante di woqante, ndaxte du intéressé wuñu ñun. Pour ñun na jaune rek, ñu daal di koy jël def ko suñu ay marinade, def ko ci suñu ay grillade, yàpp wala viande wala jën, yàpp, jën wala ginaar. Donc nañu mariner rek mu daal di saf, te duñu xam parfois, wala suñu ay salade, duñu xam parfois njëriñ bi nga xamante ne moom moo ci nekk. Moo tax balaa ngay consommer dara, il faut que nga xam ko, comme ça nga mën a xam ban période nga ko war a mën a gën a consommer. Balaa ñu ci sori, ñu déglu récit bi nga xamante ne Binta def na ko, ñu dellu si waat.
Cin bokkul cafin, ku ci nekk bu yekkee ak particularité bi nga xamante ne am na ko, waaye nag la ñuy utiliser ñun jigéen ñi daanaka ñun ñëpp ko bokk. Ba tax na waañ boo dem di nga fa fekk li nga xamante ne moo di moutarde. Moutarde nag ñu ngi ko defaree ci ay graines, mu law nag ci àddina bi yëpp. Ginnaaw li nga xamante ne moo di xorom, poobar wala itam kaani, moutarde daal waañ boo dem dañ ko fay fekk. Ñu am ci ay variété yu wute, lu ci mel ni moutarde allemande, moutarde jaune, moutarde graine à l'ancienne, moutarde douce, waaye itam moutarde aux algues. File ci Sénégal, suñu mbokku jigéen yi di ko jëfandikoo ci lu jëm ci wàllum vinaigrette, grillade wala itam yeneen ci ay plat. Moutarde nag dafa riche en vitamine C, waaye itam en vitamine A. Loolu sax tax na ba mu baax ci croissance des os et des dents, waaye itam baax na ci wàllum digestion. Faral di jëfandikoo moutarde suñu ay togg lu baax la ci suñu wérgu yaram.
Aïcha, mi ngi noonu, lu baax la ci suñu wérgu yaram ni vitamine Z, mais pour rester dans la moutarde attitude, donc aigrul rek yem ci, dafa am ay vitamines yu ci nekk.
Noonu sa ndawal noonu lay def ci sa biir yaram, ndaxte dafa am lu bëri loo xam ne da koy yokk ci yow te doo ko xam. Moutarde bi nag mi ngi noonu, gis nañ ne foofu ca Europe, France la gën a bëree. Donc ba tax na dañ koy indi moom itamit, waaye nekk na li nga xamante ne ñun dañ koy utiliser saa su nekk ci suñu ay togg. Bokk na ci li nga xamante ne dafay protéger contre les infections. Donc ñi nga xam dañuy faral di am yenn infections yi, nee nañ moutarde baax na ci. Mais aussi feuille de moutarde, buñ ko waxee, xam naa ne ñi koy am dafay jafe, mais juste rek pour passer information bi, ndaxte am na ci ñoo xamante ne peut-être mën nañ ko am. Donc feuille bi nga xamante ne dafa baax ci vision, bu fekkee da nga koy def infusion, donc dafa baax ci ñi nga xamante ne bu ñu fayee lampe yi du ñu gis, ndax guddi gi parfois da ngay soxla gis, boo fayee lampe yi da ngay soxla Luisa ñuy gisante ci biir, bu nga xees wala nga ñuul ñu lay gis. Donc loolu bokk na ci li muy def ci xeetu baax baax. Donc bu ñu fàtte constipation aussi, nee nañu fleur bi, xob bi maanaam daf cee baax. Boo seeree tamit, boo ko infusé. Donc bëri na ci graines yi nga xamante ne wala légumes yi wala fruits yi nga xam ne ñu ngi koy consommer, alors que garab gi ci boppam moom moo koy Ëpp njëriñ, baax na ci li nga xamante ne mooy constipation. Ñi nga xam ne dañuy soj, dañuy grippe Louisa, ba seen bakkan dafay fatt aussi, parfois nga laal benn cuillère bu ndaw nag moutarde, daal di koy jàllale, da ngay gis ne sa bakkan yi dafay ibbeeku ci saa si. Am na ñoo xam dañoo gaaw a fatt, mais li nga xam ne aussi sonal na ñenn ñi mooy ay rhumatisme ak ay mal de dos, donc yaram yu metti aussi. Nee nañ li nga xamante ne moom mooy graine bi, maanaam doom bi, avant ñu koy transformer nii moutarde, ndax doom bi dañ koy écraser asma, daal di jël liquide boobu ci nekk, mélanger ko, donc mu nekk moutarde. Donc graine bi la ñuy defaree moutarde encore une fois. Donc graine bi la ñuy jël, daal di koy mélanger tuuti, daal di koy toj tuuti rek ci mixeur bi, def ci ndox bu tàng. Boo ci defee ndox bu tàng, nga jël sa tissu di ko ci tremper. Donc mën nga ko damper sa yaram, partie yi nga xamante ne dafay metti. Fekkee asma instant yi da nga am ay courbature, mën nga koo war a wut, ndax toog bu yàgg bi.
Waaw, am na ay courbature.
Dafay jàpp ndigg, donc dafay baax ci yow. Maman Ndak, bu fekkente ne woon ni mës nañ, mën nañ ko am aussi ci mag ñi, dafay baax ci mag.
Jërëjëf.
Waaw, ndax dafay dàmp sa yaram bu baax a baax.
Mais bu fekkee ni ku tukki ñëw la tamit, xam nga tànk yi en général day métti, coono bi.
Merci.
Da koy bësee, monsieur Cissé.
Merci. Tànk yi dafay baax, bu may dem di ko xooj, tànk yi dafay baax. Bu may amee graine bi nag moo may jaaxal, xanaa mu wër ko bu baax. Donc dañ ne dafa baax aussi ci pédicure. Effectivement, fàttali nga ma ko, baax na ci tànk parce que dafa am li nga xamante ne moom lay def ci sa yaram. Donc graine boobu noonu, avant ñu koy transformer en moutarde, donc moom itamit am na njëriñ bu baax a baax. Yooyu ay astuce la yi nga xamante ne moom lañ leen di indil. Mais ñi nga xam ne aussi daf leen di soulager ci ay yaram yu metti, booy couler bain aussi, moom itamit ci astuce yi la bokk.
Graine couler bain?
Maanaam boo amee sa jacuzzi rek, sa baignoire rek, nga daal di koy kii. Baignoire nañ koy def ci kër yi parce que nekk na lu am solo. Mag ñi, xam nga, mënuñu leen di xooj ci paan, te parfois nga am envie xooj kenn daal ci paan daal. Ñoom maam Sidi yi war nañ leen mën a xooj ci paan ak ñoom Bakary, mais moo tax jacuzzi ne nañ ko def ci Nañ ko def ci douche yi waay.
dina neex.
Ah maman, loolu dafay neex, parfois nga bëgg a xooj. Ah donc bu fekkente ne da nga am graine yooyu, bu ndox mi xawee nugg rek, boo ko ci defee, moom itam daf lay soulager bu baax a baax parce que dafa baax ci yaram. Moutarde la ñuy wax parce que dañ koy transformer aussi. Graine bi ak feuille bi dafa am njëriñ bu baax a baax. Gis nañ aussi huile de moutarde, comme ni ngay gisee huile d'olive ak ay huile de palme aussi. Donc gis nañ ne huile de moutarde am na. Bu ngeen ko gisee, bu leen choqué, mën ngeen ko jënd ndax am na li nga xam mooy vitamine E, A, D, B3 ak B6. Waaye tamit vitamine K am na ci, ak vitamine C ak vitamine A, comme ni nga ko leeralee sànq. Bu leen koy sàgganee benn yoon. Mais aussi di alerter pour ñi nga xam dañoo bëgg lu saf te seen biir baaxul wala seen estomac baaxul. Encore une fois, waaw, boobu noté bene la, nota bene. Xam nga bu njëkk ba booy def cours, ñu naan nota bene, ñu naan NB, ñu naan nooy bees. Xam nga beñe boobu. Donc bu ñu daan wax NB, gars yi dañ naan nooy bees, dañuy comprendre. Ñun ñu daal di bind élève, xam nga ay élèves lañ, xam nga ay élèves lañ. Donc bi ngi noonu, NB bi, noté leen ko bu baax pour ñi nga xam dañuy am problème d'estomac. Ñooñu moutarde bi dañ koy moytu parce que dafa épicé, dafay saf bu baax a baax. Mais aussi pour ñi nga xamante aussi dañuy am problème hémorroïde, nañuy moytu moutarde. Ku ciy togg, jeeg bu ciy togg, xam ne sa jëkkër dafa am problème hémorroïde, moytu leen moutarde parce que moutarde bi nee nañ daf koy mën na ko indil yenn complications yi bu safee saf bu ëpp bi. Moutarde aussi, encore une fois, lu tax moom boo koy lekk, sa bakkan bi di xaw a saf noonu. Xam nga bakkan ak bët dañoo relier, te moutarde boo ko lekkee dafa am effet bu muy def ci sa bët. Looloo tax automatiquement da nga koy sentir ci sa bakkan. Donc asma, nañuy jëfandikoo produit yi ni mu waree, te buñ ci togg ñu bañ a def excès. Ñun jigéen ñi nga xamante ne dañuy bëgg tout le temps di exagérer.
C'est vrai, Mame Sidi Diop yóbbante àq la, dama koy jottali. Nee na ku ko xooj ba ñu ko dee, waaye musiba rek nga si jëlee. Kon nag mi ngi noonu, wax nga dëgg de, wax ak tontu.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Dafa mat de, yaay booy.
Dafa ne moom.